Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy bàyyi xel Sénégal ak fi nga xam ne moo di Live Sénégal TV, ñu ngi leen di nuyuwaat baax a baax. Tey nag ni ngeen ko gisee, ñu ngi ànd ak ñi nga xamante ni si ñoo di le nouveau front force alternative de NFA. Tey jii ci altine ji nag ñoom ñu doon déposé li nga xamante ni si moo di ay lettre de dénonciation ci ñi nga xamante ni si ñoo nekk ay représentation diplomatique fii ci Dakar, lu ci mel ni ambassade bu États-Unis, ambassade bu France, ñëw nañ sax ba nga xamante ni si moo ci Union européenne. Loole nag ngir daal di alerte li nga xamante ni moo daal di nekk li ñu duppee atteinte grave à la liberté d'expression. Ñee itam yéen ñoo xamante ni si moo nekk ay arrestation arbitraire yoo nga xam ne gis nañ ko acteurs politiques yi, journalistes yi ak chroniqueurs yi, ak itam yenn ci mbir yoom daal nañ ko fay gis. Ñu jàpp loolee c'est injustifié, mu nekk ay situation yu préoccupante yoo xamante ne si ñoom daal dinañ ko ci gis. Alors tamit mbirum Badara Gadiaga ak itam ki nga xamante ne si moo di Abdou Nguer, Abdou Ndiaye entre autres, loolu yëpp itam ñoom daal nañ ko ñu. Alors dañ leen di jox kàddu bu ko defee ñoom ñu indi ay leeral jox ki nga xam ne moo di Djiby Ndiaye, nekk le coordonnateur du Nouveau Front Force Alternative. Bu ko defee moom doon leeral exactement lan moo nekk solos li nga xamante ne si moo tax tey ñoom ñu def yi démarche, ak i tamit les détails yi nga xamante ni lépp incha allah moo daal tukkee, yéen jafe-jafe lañ ci rencontré incha allah, ak lan moo waral ñoom ñu fas yéene taxaw jàmmaloo ak régime bi nga mënoo fi nekk. Djiby, maa ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoo mbokk internet yi.
Aji, maa ngi lay nuyu di la bu baax, di la sant, di la gërëm, di rafetlu également seen fekk bi ngeen ñu fekk depuis ci suba fële ci ambassade États-Unis, waaye tamit fii ci ambassade France ak Union européenne ak CEDEAO. Di leen sant, di leen baax ci seen taxawaay ak seen maanaam farlu ci lépp loo xam ni wane information ak dégtal nit ñi li nga xam ni moo xew ci réew mi te nekk ay soxla jëmale ko ci askan bi. Tey nag li ñu fi indi woon moo doon xool nu ñuy def ba ñi nga xam ne tey jii état du Sénégal, régime mu Bassirou Diomaye Faye ak bu Ousmane Sonko, ñooñ dañoo fas yéene taxaw na ñoom ànduñoo ak ñoom, faraluñ leen te fas yéene wuñu déggoog ñoom, parce que li ñuy politique arrangé wu leen, bëgguñu ko. Ñu tuddee leen ñii ay chroniqueur lañu, ñii ay homme politique lañu, ñii ay activiste lañu, ñii ay citoyen simple lañu. Ñu seetlu ne depuis boobu nag jàpp ak jàpp ak bàyyi bi, convocation yi, surtout cybercriminalité, ëpp na te jéggi na dayoo. Loolu nag buñ ci yeggee dafa am ñoo xam ne seen bos, ñun sax xëy na sax boole woon nañ ci, jàppoon nañu, waaye dafa am ñoo xam ne seen bos lu jar a taxaw la, parce que li tubaab naan dafa flagrant, dafa jéggi dayoo. Bi ci jiitu mooy ku mel na Badara Gadiaga. Defe naa ni ba Sénégal day Sénégal ba léegi mosu ñoo gis ñaar ñuy xuloo ñu ne coppet kenn ki dugal kaso, bàyyi kenn ki mu ñibbi këram. Ñun dañu yaakaaroon ni débat politique bu ko ñaar nit dee def, lañ fa waxante ñaar doo nga mën a am, way laa ñu bàyyi leen ñoom ñaar ñëpp ku nekk ñibbi, wala ñu jàppandoo leen ñoom ñaar ñëpp ñu dem kaso. Waaye dañu seetlu ne dañu jàpp Badara Gadiaga, néewal ko doole. Maanaam bu ñu xoolee tey, tey la Badara Gadiaga di am daanaka 45 jours ci kaso bi, 45 jours, 2 weer yi li ci manqué as tuut la. Waa xam nga di 45 jours nag ci wax ay waxu client wak ay moo fa dem ak demu fa, ñu téye doomu jàmbur, séquestré ko, maanaam takk ko, tëj ko, làq ko ay njabootam ak ay waajuram. Te loolu àdduna kenn taxawul fii Sénégal, en tout cas ci ñi ñu xam ñuy défendre les droits humains, dégguñu kenn koo xam ne taxaw nga xeex loolu wala nga ñaawlu ko wala nga vraiment nga dénoncé ko. Loolu dañ ne ñun duñ ko liggéey, duñu liggéeyee noonu, parce que li ñu mënoon muñ ci wàllu Badara moom, defe naa ni dañu dépassé nag suñu boolu muñukaay. Moo tax gannaaw ñun fi mu toll nii état bi amatuñ ci ñoom yaakaar, ay société civile ak yooyu kenn gistu leen. Ñi nga xam ne tey jii ñoo nekk droit de l'homme yeeg yooyu, genn wàll yëpp dafa mel na réew mi dañ cee raxas seen loxo ba ñuy toogee ba léegi régime bu bees bi. Ñu ne nag ah Sénégal nag am na ay kilifa yoo xam dañ leen yilif ñoom, ñu mel na États-Unis, ñu mel na Union européenne, ñu mel na CEDEAO et cetera ak ambassade France. Ñu ñëw fa nag wane ni Sénégal ñi ngi fiy jàpp ay nit di leen xañ seen liberté comme si que ni ñoom ay jaam lañu wala amuñu droit. Parce que Sénégal dafa ratifié ay convention, xaatim ay loi, xaatim ay déggoo, ñu ko ciy financé ak di ko ci jox ay koppar.
Si kaw lan mu respecter démocratie ak liberté d'opinion. Loolu nag fi mu toll nii nag moo menacé. Loolu nag ñu menacé moo tax ñu ne balaa ñuy kenn di ñu dégg, daañu dem yëgal ambassadeurs yi fi nekk yëpp, xamal leen li Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye nekkee ci réew mi, si jàppe, si toroxal Sénégalais yi, si mettital nit ñi ak ci tëj kaso. Loolu nag vraiment bañ ci xamee ni ñun nga xam ne ñooy NFA, Nouveau Front, kaaw bu mel na kaaw Badara Gadiaga dafa nekk loo xam ne sénégalais yi kenn waratu ko seetaan. Xam nga des fois sax ñu jàpp nit am fu ñu jafandu, léeg-léeg sax ñu téye nit xaw ko rafetal, xaw sax indi lu xaw niroog droit wala lu xaw niroog justice, ñu am sax xëy na luñ ko layalee. Mais Badara Gadiaga li ko dal mën naa ne ba Sénégal sosoo ba léegi lii mi ngi soogaa am. Jàpp nit te waxul, deful, yëgul, tinul, tëdd 45 jours biir Rëbës, dëkk bi mel na dara xewul. Dama ne lii état bu ko ñemee sañ nga lu ne. Balaay nag ñuy continuer di ko jëmale si yeneen citoyens yi, ñu jóg nag xamal leen ni nag lépp tuuru te doy na sëkk. Nañu bàyyi Badara Gadiaga mu dellu si njabootam. Lii tere nit mu wax ajjuma ba ajjuma dara jaru ko, ndax Badara Gadiaga tere nañ ko wax ajjuma, waaye defe naa ni ajjuma bu ne am ñu toog def li Badara Gadiaga daan def. Kon ñàkk kon defe naa ni libéré Badara Gadiaga ba Rëbës féex moo gën nga téye ko ci kaso bi, parce que arrestation Badara Gadiaga kenn mënu ko nangu, kenn mënu ko accepter. Arrestation Badara Gadiaga nit mënu ko wanaasu, nit mënu ko wëyaale, kenn mënul comprendre lan moo tax Badara Gadiaga tëdd Rëbës ba léegi. May wax ñu naan ñu ay instruction si délit d'opinion loo xam ne man ko waxee ni ñu koy waxee ci fële jàkkaarloo ñëpp mu ne fàng ñëpp di ko dégg, ñu naan ay instruction di ko wëral téléphone ay xaalis ak naan am na lii wak yor na lii wak entreprise am ak ñii. Est-ce que lii mën na continuer Sénégal? Moo tax ñu ne bu ñu bëggee jàmm nañu bàyyi Badara Gadiaga mu ñibbi këram, parce que lu waay di woote fii ci dëkk bi ñi mën nañ koo jënd. Bu dee justice la nañ ko teg ci dëgg, ñu xam ne justice la. Bu dee nag jaay doole la nañ ko wax ñu régler ko ni nga xam ne ñoom noonu lañ doon régler seen ay problème ñoom waa Pastef. Parce que nag am na loo xam ni kenn du ko accepter. Badara Gadiaga doomu jàmbur la. Ñoom bañ leen doon jàpp fii ñu naan defuñu, jàpp jooj da leen naqadi woon, ñu ko doon ñaawlu, am ñu doon ànd ak ñoom di leen ko ñaawlu. Kon bu ñu demee tey ba jël réew mi seen xel nañ ko delloosi, fàtte xaju fi. Barki Dembo Ndiaye lañ nekkoon ci opposition bi di naqarlu seen ay arrestation ak ñi leen doon wëri ci dëkk bi di leen dugal Rëbës. Kon bu fekkee fayantoo la aussi nañ ne sénégalais ñun dañu jox réew mi pour ñu fayantoo, mais Badara Gadiaga moom mëntul nekk kaso moom. Non, mëntul nekk kaso. Il faut que ñu lëtt ko wala ñu firi ko, parce que deful waxul. Te képp koo xam ne yoon intéressé na la, droit intéressé na la, ak yelleef doomu aadama intéressé na la, kaa Badara Gadiaga da nga ci war a taxaw wax ci. Kon ñi ngi continuer ambassade yi, bàyyeeguñu fii ba ngoon daañu defaat yeneen génn pour expliquer waat lu war a daat encore ñu taxawaat di xamal Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko que ni fépp dëkk bu ñuy dem di fa lebeek di fa wër ak di fa dimbaliku, nañu xam ne daañ fa dem wan leen ni leen ñii ngeen di woo ñuy ñëw di fekkee seen réunion yi muy Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye du ñu démocrate, fonk ñu liberté, fonk ñu doomu aadama te dañoo noot sénégalais yi. Jërëjëf.
Alors Djiby, yéen lan ngeen xaar justement ci ambassade yi, parce que mën nañ faa déposer ab lettre moom fa ay at te du am benn réaction suivi bi, lan ngeen ci xaar?
Waaw, xam nga ñun su xam nga àdduna bi dañ koo bokk. Xam nga boo jëlee fu mel ne Nations Unies, maanaam mooy mbootaayu mooy jootaayu mbootaay xeet, c'est-à-dire que mooy jootaayu mbootaayu xeet yi la. Képp koo xam ne tey jii réew nga, raar na réew boo xam Nations Unies signé woo seen charte. Sénégal dafa bokk. Te boo gisee ñu dem si ñoom, du caaginu dañu jàpp ne dañu war a dugg ci problème Sénégal, déedéet, dañ leen di yëgal pour ëllëg. Parce que Badara Gadiaga dañ jàpp ni lu ko dal ci kaso bi responsabilité état du Sénégal la. Parce que loo gis day am seede, dañuy teel a yëglu, teel a wane, teel a informé ñi ñu war a informé. Comme ça ëllëg ci biir Badara Gadiaga bu fekkee ni sax benn karawam daa bu déggu, ñu xam ne état du Sénégal la, parce que fa mu nekk du place am. Waa Pastef daañu assumer toutes les conséquences, parce que ki ñu jàpp ñoom xam nañ ne jàpp ki ñu koy jàpp du dara lu dul tudd bi muy tudd Ousmane Sonko te neexu leen. Loolu nag la ñu ne Moo jaral nañu ñun ñu bàyyi suñu lépp suba ba ngoon, fu ñu xam fu ñu ko mën a jooyee, fu ñu xam fu ñu ko mën a waxee, fu ñu xam fu ñu ko mën a kalaamee, daañ dem kalaamee ko fa, parce que dañu bëgg a mbootaayu xeet yi. Sénégal moom xam nañ ne amul droit de l'homme, ñun loolu xam nañ ko. Ñun moom xam nañ ne Sénégal moom yaakaar droit de l'homme tas na fi, àq ak yelleef jeex na fi, liberté ak démocratie loolu moom fàtte nañ ko. Sénégalais sax dañ ci defatul seen xel, parce que fii moom loolu amatu fi. Li fi des mooy ñi nga xam ne rax nañ ñi fi nekk ay néew yoo xam réew yoo xam ne ñoom au moins respecté nañ doomu aadama, ñu dem fa xamal leen ni am na ay doomu aadama yu nekk ci kaso bi. Ku mel na Badara Gadiaga, doole biñ koy jaay ëpp na. Problème humanitaire la, problème justice la, te képp kuy citoyen boo xam ne dëgg ñor na la, war nga xam ne Badara Gadiaga dañ ko war a bàyyi mu ñibbi këram. Loolu moo waral suñu teewaay ci ambassade yi, te duñ ko bàyyi nag fii léegi bàyyi wuñ ko, incha Allah.
Yéen li ngeen di xeex ak régime bi mu nekk ces dérives là, justice rek ngeen jàpp ni moo nekk dérive bi nga xamante actuellement nguur gi mu ngi koy def, wala am na yeneen dérive?
Am na yeneen, mais xam nga Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko moom seen tooñ passé na justice kese. Mais dégg nga fii 30 000 personnes yoo xam ne ñàkk nañ seen liggéey, ku leen ko teg? Parce que ñoom dañ jàpp ni ñooñu ñëpp ci Macky Sall lañ leen jëlee woon, seen contrat baaxul, ñu jàpp ne ay politiciens lañu. Gis nga fii ay policiers yu ñu fi dàqoon, Ousmane Sonko génn ni politiciens yi que policiers yooyu mënuñoo bind sax seen tur, waaye defe naa ne jëlaat na leen, ñu ngi waat police di liggéeyaat. Policiers yu mënoon bind seen tur yi, ñu ngi waat police di liggéeyaat. Du dëgg? C'est-à-dire que seen tooñ ak seen yàqal doomu aadama yi ak seen napp nit ñi ak faagaagal sénégalais yi passé na mbirum justice. Entreprise tey yaa ngi nii, yow ci presse bi nga nekk, contrat yi ngeen amoon ak ñoom ak convention yi ba ñu la Macky Sall dese ameeloon journaliste yi balaa muy dem jot nañ ko, waaye ñoom bañ jëlee réew mi contrat yëpp ak convention yëpp dañ koo bloqué, di fay ñu leen neex, di xaj ñu leen neex, ni ko rappeur bi waxee cat. Kon nga xam ni quelque part foofu tamit tooñ la bokkatul loolu. Montant yi ñu fay war a fay presse muy ay subvention nga xam ne dañ ko voté Assemblée nationale, ni ñuy voté budget Ousmane Sonko, di voté budget Diomaye, di voté budget El Malick ma sa assemblée te amul benn njëriñ. Ñu leen di jox alal ju dul jeex pour Sénégal may leen ñu mën a fonctionner, mën a liggéey. Mais noonu la état du Sénégal voté woon budget pour jox ko presse bi pour mu mën a fonctionner, mën a liggéey. Dañ cee teg seen tànk parce que lan nee nañu yow dañoo mere presse bi. Dégg nga Ousmane Sonko taxaw ne clairement presse TFM ak Sen TV ak ñi dinaa leen xeex ba ñu xam ne xeex naa leen. Ku mel noonu nga jox ko réew, doo nelaw, doo toog, doo xaar, parce que capable na lépp loo xam ne yow xalaatoo ko, Ousmane Sonko xalaat na ko ba wees si yëfu tooñ ak jaay doole ak jalgati yoon. Moo tax nag kii waxuma la xeex ko ci ambassade yi, fépp foo xam ne buñ fa demee daañu déglu, daañu dem yëgle kaaw Badara Gadiaga bii nga xam nag duñ toog di xoole ak di seetaan ak di sàggan ba ñu yéen seetlu ngeen ni Badara ñi ngi jël dossier wam la ka fa taxoon dem cybercriminalité. Après li ngeen dégg, xam ngeen ni lañ ko woowee ak liñ koy toppee nii wute na. Xam ngeen ni wute na. Kuy wut lu mu la chargé da lay jéem a tu da lay jéem a dugal. Du ñu seetaan nag ñu koy sosal, di ko yokkal ak di ko jéem a defal loo xam ne ëllëg si biir bu génnee sénégalais xeeb ko te dara amu ci, ay fen la. Loolu kenn du ko seetaan. Moo tax nag ñun nag ñu fas yéene taxaw pour que xam fa ñu jëm, ñu ñoom ñun ñi nga xam ne xam nañu fa ñu jëm, ñu jiitu leen fa taxaw. Bu ñu ñëwee fekk ñu fa, xam ni lépp lu ñuy préparé ak di ko nas ak di ko complot ci Badara Gadiaga xam nañ ko, te incha Allah daañ ko xeex, voilà.
Djiby, bala may jeexal justement, bu ngeen ñëw di déposer li nga xamante ni si moo di lettre, est-ce que doon am peut-être ay quelques difficultés ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy nekk ci bunt bi, duñ leen yombal li nga xamante ni si moo di accès bi? Loolu tamit jot na aussi ñu éradiquer genre phénomène yooyu noonu ci réew mi.
Xam nga aji, sa question dafa am importance. Gis nga dictature bi actuellement Sénégal fépp la. Ambassade, yow gis nga ambassade af États-Unis lañ jóge léegi, gis nga coono ñu fa daj pour déposer. Da ngay ñëw, police ne la lànk doo fi taxaw. Ñu mel na police Sénégal moom ambassade États-Unis. Li ñuy def, même que fa nekk sax di tubaab nekk ambassadeur, santu leen ko, parce que amuñu benn droit ay nit di déposer nga naan leen du ngeen taxaw fii. Waaye nag aji, na sa xel dal, ñun de bu neexee Yàlla Nouveau Front, doomu aadama mënul tere ñu dox wala ñu wax wala ñu déposer. Loolu moom perte sa temps la, bañ ñu si dara. Xam nga aji, muy ambassade France ba ñëwee noonu la ñu def. Vigile yi nekk ci bunt bi, waa Sagam yi dañoo lànk diñu di bañ ñu déposer lettre bi. Daanaka presque xaw nañ faa jàppante, yéen a ngi fa taxaw, mais filmé woo leen ko. Mais xamal nañ leen ni leen bu yeboo ambassade bi wàcc bureau waaye na leen leer ni lettre bi dana dugg te daañ ko tamponné, incha Allahu rabbi. Parce que nag réew droit la ñu nekk. Sénégal, citoyen sénégalais yi Bu ñu demee ba seen justice déglootu leen, bu ñu demee ba seen gouvernement déglootu leen, bu ñu demee ba seen société civile daw dugg seen suuf ron lal, bu ñu demee ba activistes yi ñu si bëree laqatu, dañuy am nañu droit nag dem fa nga xam ni jàpp nañ ni buñ fa demee dëkk yooyu ay réewu démocratie dañu daañu déglu te daañu recevoir suñuy lettre. Loolu moo ñu fi indi. Moo tax na sa xel dal sàllaaw de ambassade yi ñu waroon dem yëpp bañ fa demee jël nañu lettre bi, parce que ñoom ñëpp dégg nañu kaaw Badara Gadiaga, ñoom ñëpp dégg nañu métital yu ñuy métital Badara Gadiaga, ñoom ñëpp gis nañ ne Badara Gadiaga prisonnier politique la te dañ koo séquestré. Séquestration Badara Gadiaga nag 45 jours mëntul continuer. État du Sénégal amu ci droit, Bassirou Diomaye Faye amu ci droit, régime bi amu ci droit, procureur de la République amu ci droit. Lii dal Badara Gadiaga dañ koy dénoncer te duñ ko bàyyi tant que Badara Gadiaga génnul Rebeuss.
Badara rek nekkul ci biir kaso bi.
Waaw, ñoom ñëpp la. Xam nga lettre bi Badara ngi ci, Abdou Nguer a ngi ci, nu ñu koy waxeeti, Mansour Faye ngi si, Farba Ngom a ngi si, Moustapha Diop a ngi fi, Sophie Gladima sax génn na, Lat Diop, xam nga ñoom ñëpp a ngi ci lettre bi. Lettre bi bàyyiwuñ kenn, mais dañ jàpp ni man pour man ak ñi ma àndal kaaw Badara Gadiaga dafa nekk kaa bu ñu war a taxaw, parce que li ci am même ñi nga xam ne tey jii far nañu ak Ousmane Sonko sax xam nañ ne Badara Gadiaga du dossier. Loolu dafa nekk tooñ. Ñeneen ñi nag ay procès la yoo xam daañu ci dem ak ñoom, mais lu mel na Badara, lu mel ni Abdou Nguer, kooku moom yaakaar naa ni ku jógul xeex ko na nga xam ni ëllëg si biir lu mel noonu mi ngi lay jot, parce que di nga toog wax lu tekkiwul dara ñu jël la dugalaat si kaso bi comme ni ñu ko defee woon Pape Moustapha Diakhaté, moom lañ def Badara Gadiaga, moom lañ def Abdou Nguer. Voilà, jërëjëf, merci Fa, jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi leen sant di leen gërëm.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, sant ak ngërëm ñeen leen, ñu ngi remercier waat bu baax a baax. Comme niñ ko doon defee nag tey, gis ngeen ñu ngi àndandoo ñi nga xam ne moo di le nouveau front force alternative ngir rek ñëw àndandoo ak ñoom ci li nga xamante ni si moo daal di nekk ay lettres yoo nga xamante ni ñoom ñu ngi ko doon déposé jëmale ko ci yéen ci ambassade ci mel ni France, États-Unis ak ñi nga xam moo di Union européenne. Loolu nag ngir xëy na jébaane nguur gi nga xamante moo fi nekk ci lu ñu tuddee jàpp ne ay dérive la yoo xamante ñoom ñu ngi ko def. Alors kon on se donne rendez-vous ci kanam tuuti, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Yaakaar naa dégg ngeen leen moom lañ fi wax, mu nekk di dénoncer li nga jàpp nañ ay arrestation la injustifiée ak itam jëmale ko ci journaliste mu nekk acharnement ak itam li nga xamante moo di les chroniqueurs ak itam ñit ñoo xamante ne si ñoo nekk des acteurs politiques bu ci mel ni Mansour Faye, Farba, entre autres, Lat Diop, yooyu yëpp wax nañ ko ci. Kon ñu ngi leen remercier bu baax a baax mbokk internet yi nga xam yéen bàyyi xel Live Sénégal TV. Jaa ngeen jëf.